Xëy tey ñu ànd si ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Contrat ASER AEE Power, coow li pënd bi wuréegul, ndax journal Le Quotidien xëy na di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne espagnol yi nee nañu leen wax avance bi ñu joxe woon ci projet bi, fan la xaalis ba dugg. Koppar yu toll ci 2 milliards 425 millions ak lu teg yu ñu tegoon ci taabal ñu ne avance de démarrage. Le Quotidien nee nañu moom la police espagnol di enquête ba xam xaalis ba fan la dugg. Bi ñu toppee tànke xaalis ba nag, gis nañu ne am na ci koppar yi lool ñu ngi ko viré ci benn banque bu nekk ci Sénégal, lenn li ñu viré ko ci ab banque bu nekk ci Chypre. Koppar yeneen yu ñuy enquête ba xam fan la dugg, L'Observateur ne nañu mooy koppar yi ñu doon tudd ci rapport yu Cour des comptes yi defoon jëme ci finance publique yi ci réew mi. Waa division investigation criminelle yi ñu sant ñu enquête ci yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne waa DIC tàmbali nañu wala ay cadre yu nekk ca trésor. Waly Ndour ak Adama Racine Sow yi fi newoon trésorier général, L'Observateur mi ngi ñuy wax auditionné leen, solo si mu am ci enquête bi alkaati digg yi di def te naru caayam, ndax bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, am na yeneen responsable yu newoon ca comptabilité publique ñoo ngi leen di séntu ca kanamu enquêteurs yi. Ancien ministre finance ak budget yi di Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Birima Mangara, journal bi nee nañu bokk nañ ci ñi ñuy visé. Visite économique bi président Diomaye di def ca nord bu Sénégal démb ak tey, bari na journal yi ci xëy diiru si tey. Réew mi Quotidien bind na njiitu réew mi mbégte la am bi mu gisee production agricole beeg na muy doxee ca nord bu Sénégal. Enquête dina kay nañu li ñu bëgg ci Sénégal mu di souveraineté alimentaire, Diomaye Faye wane na yoon wi. Nee na bàyyi ci réew mi li ñuy dundee ba doot ñu soxlaati leen ni kenn, loole lu mën a nekk. Soleil national nañu président national teg na ci di xam le ne souveraineté alimentaire bu ñu ko bëggee ci réew mi mën nañ ko am. Soleil national mi ngi ñuy wax it ne njiitu réew mi lancé na ca Saare wàllu Pendaw campagne bi jëm ci góob tooli ceeb bi. Yemu ca, ndax wax na it yéene ji état bu Sénégal am jëm ci gunge compagnie sucrière sénégalaise miy defar suukar. Journal Point Actu nañu le état bu Sénégal jublu ci gunge gi mu fas yéene gunge compagnie sucrière sénégalaise moo di bëgg a fexe ba Sénégal dootu jigaani ci suukar ci mennum réew. Source nañu Jomaay ma nga woon ci suukar ci ca Resatol, jóge fa jàll ca Njaayeen Pendaw ca tooli ceeb bi. La Sénégal nañu ba digge fa diggo yi neex ba mel na suukar. Walf Quotidien xëy di ñu jottali li président de la République Bassirou Diomaye Faye digge ci suukar si. Ki ñu tegal saamu kaani mu war koo mëq mooy ministre communication bu Sénégal Alioune Sall. La Sénégal nañu dogal bi mu jëloon jëm ci dakkal parution bu Public SN bu Aïssatou Diop Fall, ndax danewoon Public SN bokkul ci média yi ñu reconnaître, taxoon Aïssatou Diop Fall demoon kalaame ji ko ca Cour suprême. Waa Cour suprême téye nañu loxob Alioune Sall, nee nañu ko yaanewul ci dëgg, bàyyil jàmbur bi mu doxal. Journal Tribune gis ne jëfee naxa naxa gu ministre communication bi defoon moom la juge Cour suprême bi corrigé. Source nañu Aïssatou Diop Fall 1, Alioune Sall 0. Cour suprême suspendre na décision bi mu jëloon jëm ci tere waa média Public SN ñuy def seenub liggéey, muy ci site bi di ci journal bi. Journal L'Info xëy di waxtaane mbiri benn waay bu ñu naan Seydina. Nee nañu benn waay la boo xam ne dafa àndul ak xelam. Waa sapeur pompier ñoo ko sauvé ca plage bu Yoff Tongoor, dugal ko ci seen ambulance. Waa ji bàyyi ba oto bi daw, mu tijji ambulance bi tëb. Beneen waay bu ñu naan Mor Seck, ay mbiram ñoo ngi ci beneen yéenekaay mu di journal Les Échos. Yéenekaay bi nañu Mor Seck dañu ko arrêté, menotté ko, dóor ko ba ca la jaare ñàkk bakkanam. Ay mbokkam nag Les Échos nee nañu li dal kii di Mor Seck waa police lañu ko ji.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a.